Daanaka mën nañoo tàmbali de.
Waaw, nañu tàmbali, incha Allah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ju bari te di ko sàkku ci suñu borom mi comme Yàlla ñu ko may ñëpp. Xanaa di leen fàttali ni chaque lundi ak chaque jeudi dañuy ñëw indi waxu dajjaal bu bon bii muy Mbàkke Sakho. Bu ñu ko indee fii, dañ koy teg xool ndax li muy wax ànd ak alxuraan wala waxi boppam lay doon. Ok, bismillah, ñu tàmbali.
Cay fekk ñoom c'est comme ça, ñoom seen affaire noonu la. Seeni téere, ñoom ñooy jàngale une chose, di jàngale son contraire. Da ngay gis benn téere ñu jàngale ci benn mbir, ci biir téere bi ñu contredire mbir man ca wax. Yéen a ngi dégg bu baax. Léegi nañ ñëw ci aaya bi. Aaya bi da ngeen di dégg, même pas bi moom la tudd, wa ma aataakumu rasulu fa xuzu. Du aaya, dogitu aaya la, fragment wu aaya. Kenn ku ci ne na dem xool surat 59 verset, non, c'est ça, surat 59 verset 7, muy suratu Hashri, surat 59 verset 7. Ñi nekk ci YouTube, ñi nekk Facebook, ñi nekk TikTok, ñoo ngi koy affiché nii. S'il vous plaît, yéen ñi nekk TikTok, lire leen aaya bi, di ngeen gis aaya bi ci lan lay wax. Yàlla dane: maa afaa Allahu ala rasulihi min ahlil xura fa lillahi walirrasuli walidil xurba wal yataama wal masakini wabni sabili kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Gis ngeen li ma lim nii yëpp, li ma doon wax boobu ba léegi, ci kaw aaya bi la nekk, maanaam ci kaw kii bi la nekk. Li ma doon wax nii yëpp boobu ba léegi, maanaam ci kaw kii bi la nekk, ci kaw wax boobu ñuy wax ñoom, wa ma aataakumu rasul. Macha Allah, nuyul ma leen. Maanaam ci kaw aaya bi la nekk, maa ci kaw wax boobu. Kon ci kaw wa ma aataakumu rasulu fa xudu, ci kawam la nekk. Maa afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa lidil qurba wal yataama wal masakin wabni sabili kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Doog a ñëw. Jërëjëf Alu Fay. Yàlla mu ne.
Waaw, dégg nga Oustaz Abare kii de, wa ma ataakum rasul faxuzuhu ba daal fi mu nekk nii moom opération màbbal sunna nee na moom lay def daal. Léegi firi na ko firi boppam, indi na ci ay waxi boppam. Vidéo bi nag moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam doy na daal. Moom daal kii daal, Yàlla na Yàlla jubal ko rek. Léegi Oustaz Aba, aaya boobu noonu bëgg nañ nga leeral ñu lan la ci suñu borom wax ak Mbacke Sakho li mu ci bëgg a dàq, ndax ñëpp xam nañ li mu bëgg a dàq moom mooy sunna la ci bëgg a dàq. Donc ñu bàyyi la nga yaatal, incha Allah, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma Mbacke Sakho dafa xamul li ñuy wax sumulu lafz li jami afraadiha aw xasrul hukmi ala baadiha. Mooy moom ñàkk bi mu ñàkk a comprendre langue arabe moo ko dugal ci lii. Mbir bi ndax ci lii la yem wala dafa ëpp loola, yaatu na loolu, génn na loolu. Boo laajoon bépp coraniste ak moom Mbacke Sakho, naka la ñuy xamee ni kaddu gi am la wala xaas la, wala lii mutlaq la wala muxayyad la, muy la indi benn xam-xam. Waaw, te moom pourtant moom lii muy weddi da koy saxal feneen: wallazina yumassikuuna bil kitaab, ñi nga xam ne dañoo jàpp ci téere bi. Da koy firee ni ñun Yàlla ñi jàpp ci téere bi kese lay wax. Te pourtant boo demee siyaaqu aay bi, yahud la Yàlla yow, ahlu kitaab bi, waaye da koo génnee foofu indi ko, daal di ko jox ñu yéen la. Mais bu ko arrangé wul man lii ci lee rek la Yàlla wax, lee la Yàlla wax. Kon bu ko génnee ci siyaaq bi mu ne woon, kon ne kii mooy Mbacke Sakho. Léegi nag faw nga xam léegi ña muy yebale, dem leen ngeen xooli fa aaya ba commencé, est-ce que ñoom am nañ xam-xam, comme ni ko Oustaz Khadim Ndiaye waxee sànq ni kàddu gi umum la wala maxsuus la, nan lañ koy xamee? Ñoom amuñu xam-xam bi. Li ñu xam mooy fii la Yàlla démarré ba mu jeexale fii rek. Kon lii doon wax, kon du loolu la ñuy comprendre alxuraanu karim. Déedéet, langue arab te doon noonu. Tey ñu jox la benn bu gën a terre à terre, ñiy jàng naxwal waadi jusul awal xam nañ ko. Tey nit ki ni alam tara hadiqatana, ndax gisoo suñu jardin bi? Tey arab compliqué na, compliqué ba nga xam ni tey jii ci misaal ci boo ko jàngul.
Foofu boo nee na am mooy gisoo ko, waaye boo bu nga gis ko foofu balaa ngay wax, te pourtant na am mooy waaw. Xanaa gisoo suñu jardin bi? Boo nee waaw mooy ci arab mooy gisoo ko. Tey ñun bu dee ñun ñii waaw mu tekkiwul loolu, waaw mooy gis naa ko. Ndax lan? Dafa commencé dàq xanaa gisoo. Moo tax balaa mooy wan ni gis nga ko, naam mooy tekki gisoo ko. Kon bu fekkee comprendre langue arabe nga dugg ci détails yi wan ni gars yi noonu demee ngeen xoolee seen bopp. Waaw, aaya bi ci leen doon wax daggitu aaya la. Léegi nga wax ko ko jàngul daan kii li Mbàkke sa wax mooy dëgg, fekk du noona. Kon mbir bu ñëwee maa mawsuliya bu ñëwee dafay wan ni mbir ma umum la, mooy dafa dépassé la nga ko yaakaar. Kon lii moo indi cosaanu mbir mi, waaye du lii kese, dépassé na ko. Rawat nag aaya boobu la maa mawsuliya ñëw ci ñaari yoon, mu doon umum ba pare nekk tawkiit. Lan la fekkee comprendre langue arabe musiba la, musiba la. Lan moo indi wax ji? Maa afaa allahu ala rasuli min ahli alqura fa lillahi wa li rasuli wa li zul qurba wal yatama wa masakini wa ibnu sabil. Li nga xam ne Yàlla defal na ko yonent bi nga xam ne xeex taxul ñu am ko, njël nañ ko ci yéefe yi te jaase jubul. Yàlla mu ne loolu kat mbokk jege ñaale yee ko moom, jirim yee ko moom, pour miskin yi la, pour doxandéem yi la. Ngir lu waral loola ber ay alal ji di tasaaroo ca way oomal yi mu yem ca ñoom ñooy ñàkk-ñàkk. Déedéet. Kay laa yakuna dootan bayna aghniyaai minkum. Yàlla ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum an fantahu. Lépp lu yonent bi indi jël leen, lépp leen tere bàyyi leen. Xoolal foofu la Yàlla wax. Tey boo doon séddale ay nit, nga jox ñee xañ ñii, ndax da ngaa jox ñii tere ñii? Déedéet, da nga jox ñii xañ ñii. Lu tax Yàlla
Daa mel day bëggee de, ah.
Ah.
Ci man la. Daa mel day bëggee de, wala ci man la.
Waaw, voilà. Tey boo doon séddale benn mbir, ngay jox ñi bàyyi ñii. Kon lu muy tekki mooy isa da ngaa jox ñii tere ñi, da nga jox ñii xañ ñii. Lu tax Yàlla utilisé baatu xañ, baatu tere la wax? Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu, mu ne wa ma nahaakum, waxul wa ma manaakum. Ndax nax yu muy tere, xañ dafay dugg ci biir tere, waaye tere mënta dugg ci biir xañ. Moo tax Yàlla wan ni lépp la yonent bi tere bàyyi leen ko. Kon digle tere mooy jàkkaarloog moom. La la Yàlla bëgg a wan foofu le mooy kàddu googu le umum la, yemul ci mbir moomu kese. Bul jàpp ne kon mbir mii moo tax aaya bi wàcc, kon ca la yem. Loolu ñàkk dégg langue arabe la. Kon maa mawsuliya bu ñëwee day wan ni umum la, rawat ne daf ko répété ñaari yoon, wa ma aataakum rasul fa xuzuhu, mu ñëw ni wa ma nahaakum an fantahu, wan ni lii waxuma la umum la waaye tawkiid la, mooy dafa matale lépp lu indi la Yàlla wax. Kon képp koo dégg mooy yemale ko fii rek mooy wan ne jàngul langue arabe. Léegi nag ku jàngul langue arabe nga ne ko demal nga xooli, demal nga vérifier, erreur la. Léegi nag lay seen problème mooy maa mawsuliya mën na ñëw doon siyaax boo xam ne dafay naf yu wala dafay sartal dara wala muy daganal dara. Lépp lu mu koy indi rek day wan ni lii umum la, lu matale la. Suñu borom day wax ni wa aqimu salaa wa atu zaka wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Wa aqimu salaa, taxawal leen julli, wa atu zaka, joxe leen asaka. Mu ne wa ma tuxaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo xam ne nag jiital ngeen ko da ko fekk si Yàlla. Ndax na ngeen kon julli beeg asaka bi la Yàlla wax, siyaax bi loolu la de. Wa aqimu salaa, taxawal leen julli, waatu zaka, joxe asaka, wa ma tuxaddimu li anfusikum, loo leen jëf jiital ko. Da nga naan loo leen jëf jiital ko, julli gi la Yàlla wax ak asaka? Déet, foofu lépp lu julli asaka dugg na ci biir, ndax maa la utilise maa mawsuliya. Wa ma tuxaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah. Maa ba dafay labal lépp, moo xam asaka la, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam aji Makka la, moo xam def lu baax la, moo xam tabax jàkka la, moo xam, moo xam, moo xam, moo xam, day dugg ci biir. Kon kenn du wax ni noonu wa ma tuxaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah. Non, julli nga asaka bi Yàlla jiital moom lay wax. Loolu la Mbàkke Sakho def ci aay bale, wa ma aataakum rasul léegi lay wax. Kon lii boo ci yemalee koo xam ne jàngul, li muy wax mooy lii la Yàlla wax. Fekk est-ce que kooku xam na ne baat bii bu ñëwee fii umum la, am la wala xaas la? Baat bii bu ñëwee fii mutlaq la wala muxayyar la? Est-ce que xam nañ ko?
Est-ce que ki nga yebal am na xam-xam boobule? Kon bi Yàlla waxee ni bal huwa ayatun bayinat fi suduri lazina utul ilma, aaya leer la, waaye ki Yàlla jox xam-xam la leer ci moom. Kon foog nga am xam-xam bu tax nga mën a comprendre fan la Yàlla waxee. Waaw, foog nga am xam-xam boobule. Moo tax boo demee ci suratul Baqara, aya 109 ba 110, ko fekk foofu la Yàlla wax ne alhajju ashhurul maalumaat, fa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lhajji. Lu mu ci teg? Wa ma tafalu min xayrin yaalamuhu llah. Mu ne aj da ay weeru ñu xam la. Képp koo xam ne warlul na ca, armal na ca aj, kooku waratul def lenn lu jëm ci wàllu sëy, waratul def li génn ci def ci wàllu génnam topp, woo def ci lenn lu war jëm ci wàllu werante. Mu ne wa ma tafalu min xayrin, lépp looleen def ci lu baax, yaalamuhu la, Yàlla xam na ko. Te pourtant siyaaq ba ci wàllu aj la Yàlla wax, waaye wa ma tafalu bi génn aj, aj ak leneen loolu aj la. Kon kenn du wax ni wa ma tafalu min xayrin bi ci aj kese nga koy firee, déedéet. Loolu la Mbàkke Sakho def fi aaya bi, wa ma aataakum rasul, ndax foofu la commencé, ma afa Allah. Kon lii la Yàlla commencé, atte bi wàcc, waaye atte bi dafa ëmb leen loolu. Kon foog ñu xam loolu baax a baax a baax, foog ñu xam loolu. Kon suñu Borom bu waxee yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, ma fi samawati wa ma fi l ard, lépp lu ci asamaan ak suuf day si yote Yàlla, maa la utilisé. Boobaa garab yi, xeer yi, picc yi, daaba yi, lépp lu existé di sabal Yàlla, ndax maa la utilisé. Maa fi samawati wa maa fi l ardi, maa la utilisé, dafay ëmb lépp, ndax maa la Yàlla utilisé. Boo demee surtout Juma aaya 1 di ko fekk foofu. Kon loolu lay wax ne wa maa aataakum rasulu fa xuzuuhu wa maa nahaakum an fantahu, lépp lu di indi la Yàlla dootu yem fee. Kon loolu ko jàng ñàkk dégg arab boo ko dugal ci loolu. Yàlla wax ne walillahi yasjudu maa fi samawati wa maa fi l ardi, surtout Naxli aaya 49. Lépp lu Yàlla bind nekk asamaan suuf dee si yotal Yàlla, maa la utilisé, maa fi samawati wa maa fi l ardi, mooy kon lépp si yotal Yàlla. Yow kay yaa ñàkk xam ne ñu si yotal Yàlla, wala nga gis nit ki si yotal Yàlla, waaye yeneen ñi yaa ñàkk xam ne ñu si yotal Yàlla, waaye Yàlla ne day si yotal Yàlla, ndax maa la utilisé. Kon maa bu ñëwee dafay istigraq lépp, lépp lay labal. Kon Yàlla bu ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu, lépp yonent bi indi jël leen, kenn du wax màng yi kese la, màng di ciy duggaale, waaye romb na màng yi. Wa ma nahaakum an fantahu, lépp lu leen tere, kon tere la Yàlla utilisé, waxul lu mu leen xañ, ndax booy séddale da ngaa joxe wala nga xañ, waaye joxe woo tere. Koy lu tax Yàlla utilisé baatu tere? Mooy tere dafa gën a yaatu baatu xañ, xañ da ciy dugg ci biir. Mooy Yàlla utilisé baatu wa ma nahaakum, lépp lu mu leen tere. Kon lii logique bii la Mbàkke Sakho yi naxee di yebal gaa yi, muy erreur bu rëy, ñu koy déggee ay alxuraan yi muy njuumte. Xam nga ko jàngul nga ni ko demal nga xool fan la aay bi commencé, boobu lu muy gis xamul am ak xaas, xamul mutlaq ak muxayyad, yoonam new ci. Li mu wax mooy fii la commencé, kon lii doon wax. Kon lii lay réerale képp ku mu réeral, moo tax mu soxla ko jàngut. Waaw, léegi nag maa bu ñëwee war a labal lépp, foog Yàlla in fekkee Yàlla jublu ci lépp, fekk mu indi loo xam mooy taxsiis mbir ma. Bi Yàlla ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa, maa taaba lakum bi man foofu mooy nit ki sax takk jabar amul limite. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa, fekkoon fa la Yàlla yem, kon takk ba mooy li ko lu waay lu neex waay, million ay junni ay million takkal. Waaye bi Yàlla ne masna wa sulasa wa ruba la taxsiis mbir ma, mooy kon loolu la ko Yàlla limité. Mais loolu bu amul woon, kon nit ki lu ko neex lay takk. Nga xam ne kon lan mooy rôlu maa boo xam ne dafay istigraq. Fekkee xamoo lii nag, ngay dem ne non non, gars yi dañuy waxal Yàlla waxul, ay bi ñëpp gis nañ ko, lii lay wax mi ngi nii leer na. Fekk wallaahi da ngaa jàngul. Bis boo jàngoon génn ci logique bi nga nekk, bis boo jàngoon génn ci logique bi nga nekk. Kon Yàlla bu ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i, maanaam masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum fala taadilu fa waahidatan aw ma malakat, laa taadilu fa waahidatan aw ma malakat aymanukum. Fekkee nag ragal ngeen ni moo leen maanu yi ci benn, mu commencé ñaar, ñett ba ñeent. Kon Yàlla moo taxsiis baat boobu, mais bu ko taxsiisul woon, kon boobaa takk jabar du am limite. Nga xool lan mooy rôlu maa. Yàlla ñëw ni wa maa aataakum rasulu maa fa xuzuhu wa maa nahaakum an fantahu. Nga ne ci leela yem, mooy déggoo arab.
Déggu arab. Yàlla bu ne inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy atte goo arab la. Kon loolu du tax Yàlla di ko répété ci Alxuraan lu baree bari, du ay wax waxu ñi rek, am na jublaay bi tax Yàlla di ko wax. Suñu borom toujours gis nga léeg-léeg bu indee benn mbir boo xam ni daf ñu bëgg a wan ni léegi mu ñëw mbir mi ñoo doon am. Léegi mu wan ni mbir mi kat jubluwu ca lépp, foog mu am beneen boo xam mooy indi moo tax siis mbir moomu le. Bi Yàlla ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain, dinaa feesal jahannama ak ay nit ak jinne mboolem seen, kenn muccul, kenn muccul. Waaye nag Yàlla bu ne xaala fal xaqu wal xaqu aqul la am la anna jahannama minka wa min man tabi'aka minhum ajmain. Ah, boobu nag daal di ko taxsiis. Dëgg te dëgg lay wax, danaa feesal jahannama ci yow Iblis ak képp ku la topp mboolem seen. Kon nga xam ne kon Yàlla feesal jahannama may képp ku topp Iblis. Waaye bu yemoon ci aaya bee kenn du mucc. Kon fa nga xam laye am la wala lii xaas la, wala lii daa ñëw am lu koy taxsiis wala déet. Bu dee xamoo loolu, nga ñëw de bëgg a jàng nii rek firi loolu la. Loolu Oustaz Khadim Ndiaye doon wax soxna si sànq, wan ni du xel kese mooy yóbbu mbir mi, déedéet. Est-ce que lii ñu wax fii xel kese mën na koo xam? Déedéet. Kon jàng mooy tax nga xam ko. Boo jàngul nga dem laaj ñi jàng. Kon mais du xel kese mooy tax nga xam ko. Kon loolu njuumte gu rëy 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 la. Léegi nag moom logique bi muy demee, lu tax mu doy waar, loolu buñ ko toppoon ci Alxuraan, kon lu baree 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 bare bare dina doy waar. Te moom Mbàkke sax loolu utilisé. Yàlla bi muy wax wallazina yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bassirhum bi azabin alim. Tey boo ko firndoon loolu, waxum firi dañ daan képp koo xam ne da nga denc alal te financé woo ko. Te pourtant aaya ba siyaaq ba yahud la Yàlla wax. Kon lu tax mu nangu da koy génnee ci contexte yahud yi, yóbbu ko ci kenn ku dul yahud wala ahlu kitab? Yaa ayyuha allazina amanu inna kasira min al axbaari wa ruhbaan, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ñu bari ci axbaar yi ruhbaan, bëgg ma wax tur yi di am ñu may kii. Axbaar yi mooy boroom xam-xamu nasaara yi, yahud yi, ruhbaan mooy seen boroom xam-xam yooyu ñoom nasaara yi. La yakuluuna amwaala annaasi bil baatil, ñoom dañuy lekk alalu nit ñi ci caaxaan, cay toppale. Wa yasudduuna an sabilillahi, ñuy baare nit ñi ci yoonu Yàlla, mooy gëm xam ni yonent bi bi Yàlla yónni la, waaye ñu di réer sagdu war ne yonent bi Yàlla jàngaloo ko fenn. Yàlla sooy wax nag wallazina yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bassirhum bi azabin alim. Ñi nga xam ni nag, te lu mu wax dañuy lekk alal lu ñu ci neen, mais ñi nga xam ne ñi dañ ci or ak xaalis, jamono jooju xaalis dañ ko doon tëgg ci or ak ay xaalis yii mooy alal rek. Waaw, est-ce que dañ koy yemale ci siyaaq ba, wala képp koo xam ne da ngay lekk ci turu diine di naxaate da ngay dugg ci biir, da ngay dugg ci biir? Kon logique bi Mbàkke sax firi Alxuraanu Karim, buñ ko toppoon kon Alxuraan lu bari du wax ak ñun, lu bari du wax ak ñun. Kon aaya bee yahud la Yàlla, ahlu kitaab Yàlla doon wax, waaye képp koo xam ne ñëw nga taxaw seeni taxawaay, da nga am même atte que ñoom. Mais est-ce que bu ñu toppee logique Mbàkke sax non, Yàlla waxul ak ñun, ahlu kitaab bi la Yàlla waxal foofu. Inna kasiiran minal axbaari wa ruhbaan la Yàlla wax, ba aaya bay jeex mu ne wallazina yaknizuuna zahaba wal fidda. Problème du nangu loolu. Kon képp koo xam ne ñëw nga après nga taxaw même posture ci turu diine ñu lekk alal loolu, ate aay bi deel sa kaw. Te pourtant aay boo xoolee si yàq ahlu kitaab la doon wax, yahud, nasaara. Kon diine te diwut noonu. Kon kenn ne ko maa aataakum rasul fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Non, ci fay u la woon wax. Non, loolu ñàkk jàng la. Kon waa ji dafay dugal ci musiba boo xam ne dafa jéggi dayoo. Ay bi ñuy jàng da koy jàng moom chaque jour nii: fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim. Yàlla ne toskare ñeel dañuy ñi nga xam dañuy bind tee seen loxo naan lii di wax lii ci Yàlla bàyyeekoo. Day maam day dalee ñiy jàng topp sunna. Aaya bi moom Mbàkke Sakho, te pourtant aaya bi siyaax ba ci ahlu kitaab la Yàlla wax. Ñi nga xam ne dañuy nax gaa yi nga xam ne ci ahlu kitaab yi jàngul, naan leen yonent bi Yàlla jàngaloo ko seen téere yi, li leen aay di ko lem, di leen ko firil nañ ko bëggee firi pour réeral gaa yi. Ñoom la Yàlla wax fii: awala ya'lamuuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuun. Xanaa xamu leen ne yéen ñiy def loolu, Yàlla xam na Li ngeen wax ca kaw ak li ngeen nëbb ca biir. Waaye Yàlla ne ahlu kitaab bi, wa minhum ummiyuuna, am na si ñoo xam ne jànguñu, laa ya'lamuuna kitaab, bu ñoo liir, illa amaani, lii ci ay njort ak i wax rek, leen wax dong ci lañ ko teg, illa amaani wa in hum illa yazunnuun, lépp ci njort lañ koy teg. Yàlla ne fa waylun, toskare ñeel na, lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim, ñi nga xam ne dañuy bind téere seen loxo, summa yaquluuna haza min indillah, ñooy li mi ngi bàyyi ko ci Yàlla. Kon ahlu kitaab yi nga xam ne dañ doon modifier téere ay Yàlla yi, modifier baat Yàlla yi, yuharrifuuna al kalima an mawaadiihi, soppi ko nan leen lii la Yàlla wax, fekk Yàlla waxul loola. Ñun la Yàlla wax fii, te pourtant moom da koy jël di ko firee ñi topp sunna. Lu tax waxul noonu aaya bi ahlu kitaab yi la Yàlla wax? Kon moom lépp lu ko arrangé moom mën na koo firee selon moom la bëgg, donte aaya bi ci leen doon wax, waaye bu ñëwee ne arrangé wu ko, mooy noonu aaya bi ci leen wax, nañ koy mel foofu. Kon kii mooy Mbàkke Sakho. Lii boo demee suratul Baqara, yebal naa la ci ngeen xool aay boobu muy wax ni ñi bind téere seen loxo te Yàlla toskare ñeel leen, ngeen xool ñan la fa Yàlla wax. Demeen ci aaya suratul Baqara 59 ba 70, mooy aaya bi ma jàng, nga romb ko ba 114, nga xool, da nga xool lan la fa Yàlla wax. Da nga xam bu baax ahlu kitaab bi la Yàlla wax. Te pourtant Mbàkke Sakho da koy jël li ñu ko indi ñun ñii. Lu tax boobu waxul noonu ahlu kitaab bi la Yàlla wax, waxul ñi? Kon li wan ni waa ji xel ba koy topp. Benn aaya bi nga xam ne da koy lay lu bari, wallazina yumassikuuna bil kitaab, ñi nga xam ne dañuy téye ci téere bi, mel ni comme Yàlla dafa ni ñi nga xam ne dañuy téye Alxuraan kese duñ ko romb. Nan la koy firee moom? Te pourtant aaya bi ahlu kitaab la Yàlla wax. Lu tax waxul aaya bi ahlu kitaab la Yàlla wax, moom mu génnee ko ci ahlu kitaab indi ko ci ñun ñi? Kon moo ne waaye li ko intéressé noonu lay def. Boo demee surtout Araf aaya 167 ba 170, Yàlla mu ne wa xalafa min baadihim xalfun adaau warisul kitaaba yaxuzuuna arada haazil adna. Ñoom ba ñu doon nee téere ya, ba yonent yi demee, ñoom ahlu kitaab bi ñu doon téere ya, lu ngi def? Dañu commencé jël téere yi di ko commercer, di wax lu arrangé gars yi, lu leen ci leen ko firil firil boo xam ni dañ ci wut koom-koom. Waaw, wa yaquluuna yuxfar lana, ñu ne Yàlla fa leen jéggal ñoom. Wan yatihim ardun mislahu yaxuzuhu, suñu amee loo xam ne arrangé na leen, nëpp na seeni bakkan, ñu jël ko, donte lii Yàlla fa leen ko tere. Yàlla mu ne alam yuxaz alayhim misaaqul kitaab, xanaa Yàlla fasante woo ci téere bi ni téere bi la tubayyinunnahu linnaas, dee ko leeral nit ñi, wala taktumu, te doon ko nëbbu. Xanaa Yàlla fasante ko ak ñoom ci loolu? Waaw, Yàlla mu ne alaa yaqulu ala Allahi, an laa yaqulu ala Allahi illa alxaq, mooy bu leen waxal Yàlla lu dëgg. Wa darasu ma fihi, ñu jàng ko. Yàlla mu ne wa daarul axirati xayrun lillazina yattaquun, ngeen xam ne kërug àllaaxira moo gën ci képp koo xam ne ragal na Yàlla. Afalaa taaqiluuna, xanaa yéen jëfandikoo seen xel? Yéen Yàlla digaloon yépp ngeen fasante kóllëre Yàlla ci téere ba, Yàlla jàngal leen ne ngeen leeralal nit ñi, jàngal leen li Yàlla wax, te ngeen jaamu Yàlla leen may kërug àllaaxira te xam ne moo gën ci yéen. Ana seen xel yi yéen ba ngeen def lu juyoog moom? Yàlla nag ne wallazina yumassikuuna bil kitaab, ñi nga xam ne dañoo mooy ci téere ba la Yàlla waxoon ba léegi ñoo nga ca. Wa aqaamu saa, ñu taxawal julli. Inna laa nudii'u ajral muslihin, man Yàlla duma neenal jëfu koo xam ne day rafetal, day yewnal. Kon aay bi lan la commencé? Ahlu kitab, wallazina yumassikuuna bil kitab. Léegi moom da koy dagg indi ko ci ñun ñi. Te pourtant wa maa aataakum rasul ma noonu lee lay wax lee bu leen ko génnee ci contexte bi. Waaye bu dee aay bi moom mën na ko dagg génnee ko ci contexte bi Yàlla wax. Kon ahlu kitaab yi nga xam ne Yàlla dafa fas yoon këlloo ci téere bi, nañ ko leeral nit ñi bañ koo nëbbu. Ñoom ba ñu doon nee téere yi après yonent bi, dañ cee commencé commercer, di ci wax lu neex bakkan nit ñi, di wax lu nangam, di ci duufa seeni poos, jàpp ne Yàlla leen jéggal ñoom. Ndax li ñu wax mooy lan tamassana naaru illa ayyaaman maadudaat, ñun ay fan yu néew la ñu def safara, après ñuy génnaat. Mais fan yi seen maam yi jaamoon nag ba muy 40 jours ya. Kon ba Yàlla wax wax ba pare nag, delloo leen ci pare nag ñi nga xam ne nag ñu ngi ngoy ci téere ba la Yàlla waxoon ña nga ca. Mais Mbàkke da koy génnee foofu indi ko ni Yàlla ñu ngoy ci Alxuraanu Karim. Kon nii nii logique bii lay demee, logique bii lay demee.
Léegi nag deuxième mbir mi ñuy ñëw mooy day jàng aaya bi Yàlla wax ni allazina yuxaalifuuna an amrihi falyaxdari allazina yuxaalifuuna an amrihi, na moytu ñi nga xam ne dañuy wuute ak ndigal yonent bi. Mu ne ndigal li mooy weesuwul bu ñu dajaloo woon di waajal dara, gaa yi yolleeku dem te saa ñu laaj ñu ndigal, ndigal loolu la Yàlla lay wax. Ndax boo liiree aaya bi duñ ci gis loolu. Loolu lay wax ni toujours dañ koy wax ni waa ji jafe-jafe mooy comprendre langue arabe. Ñu commencé fan la aaya bi commencé, nga xam ne aaya bi sax dañ ciy déggee ne yonent bi ndekk rôlam nekk woon jàng alxuraan kese. Aaya boobu dañ ciy déggee avant ngaa yegg ci aaya bi muy wax moom, dañ ciy déggee ne yonent Yàlla Muhammad sallama rôlam nekkul woon tari kese. Yàlla wax ni innama almuminuuna allazina amanu billahi wa rasuli, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dëgg, gëm Yàlla, gëm yonentam, iza kaanu maahu ala amrin jaami, suñu nekkee yonent bi mbir boo ci mbir moo xam ne dafa concerné jullit ñëpp. Mbir mu concerné jullit mooy diine, mbir mu concerné jullit ñi mooy mbiru diine. Jullit ñi leen concerné loolu diine, jullit leen boole diine moo leen boole. Amroon jaami, mbir moo xam ne dafa concerné jullit ñëpp. Yàlla ma lam yazhabu hatta yastazinuhu, du ñu dem lu ñu ko sàkk ndigal. Yàlla ma ne inna allazina yastazunaka, ñi lay sàkku ndigal, ulaika allazina yuminu billahi wa rasul, ñooñ ñoo gëm Yàlla gëm yonent bi. Kon ndeke mbir mi sàkku ndigal li mbiru gëm Yàlla gëm yonent la. Waaw, Yàlla waxul ne ñiy julleeg ñiy woor de ñi lay sàkku ndigal. Kon boo ko sàkkuwul ndigal ci loolu mooy wan ne kon gëmoo Yàlla gëmoo yonent bi. Kon ndeke mbir mi ngërëm gëm Yàlla la. Lan moo gën a koo foor ci lislaam gëm Yàlla? Waaw, Yàlla mu ne fa iza stazinuka li ba'di sa'nihim, képp koo xam ni sàkku na la ndigal ci benn mbiram, fa'zan liman si'ta. Xool ci baat boobu la, joxal ndigal ko ci neex, ku la neex. Yàlla waxul joxal ndigal ki ma wax jox ko ndigal, waaye dafa ne joxal ndigal ku la neex yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kon nga xam ne yonent bi Yàlla dafa waroon da doon def ci diine ji loo xam ne lépp ci bàyyi Yàlla la bàyyeekoo, donte gisuñu ay alxuraan yoo xam ni moo koy confirmé. Kon fa'zan liman si'ta, joxal ndigal ku la ca neex. Waxul joxal ndigal koo xam ni am ki daje na critères yi ak critères yi moo tax mu laaj, déedéet, dafay joxal ndigal ku la ca neex. Ndax lan? Lu neex yonent bi moo neex Yàlla. Ndax Yàlla ne na wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kii di waxee bànneex ba ko lu wax maa ko wax. Waaye ndax Yàlla fa yem foofu? Dañuy defee fa'zan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah, nga jéggalu leen Yàlla. Allahu akbar. Ndax yonent bi rôlam lant na kese la woon, lu tax Yàlla wax boo paree nga jéggalu leen Yàlla? Ko yonent bi rôlam dépassé na ay lantinoor, dépassé na jàng rek pare ci. Kon ku la ci neex joxal ndigal, ma wan ne kon yonent Yàlla Muhammad Yàlla da koo joxoon ndigal loola, ndax Yàlla xam na ni kii di waxee bànneex bakkanam, du defee ci bànneex bakkanam lu ko neex, loolu day dëppoo lu neex Yàlla. Waaye ne bu paree occasion bi mooy jéggalu leen Yàlla. Ko yonent bi mission dépassé na jàng Alxuraan kese, da doon jéggalu Yàlla. Comme ni Yàlla waxoon ne ñii bu ñu defee bàkkaar fekkoon ñëwoon nañ ci yow jéggalu Yàlla, nga jéggalu leen Yàlla, ma Yàlla dinaa leen jéggal. Nga xam ne ko yonent bi delluwaa koon la bu ngaa dellu ci moom di orienté moom tegaat ci yoon, waaye nekkul koo xam ne jàng Alxuraan pare ci, déedéet. Kon aay bi dañ ci dégg loolu baax a baax a baax a baax. Wastaghfir lahum Allah inna Allaha ghafurun rahima, Yàlla kat jéggalaa koon la, yërëmaa koon la. Yàlla ni wala tajalu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da, bu leen jël wooteeg yonent bi wala da ngeen di woo yonent bi ngeen jàppe comme yéen. Kon ndeke woote yonent bi bokk saa woote man xoole kooku jullit ñëpp la de. Yàlla mu ne woote yonent bi bu leen jàpp ni moog seen woote yéen a yem yéen. Attention, waxu alxuraan de, ndax alxuraan waxu Yàlla la. Waxul bu leen jàpp sama waxu alxuraan bi moog seen wax yeneen, dafa ni woote yonent bi. Kon loolu du alxuraanu karim. Te Yàlla nee na loolu nag bu ñu jàpp ni ñun ñii mook suñuy woote mu ñooyam, comme Mbàkke sax lu mu jàppee ni waxu yonent bi à part alxuraan mook suñu wax ñooyam. Yàlla ne déedéet, wala tajalu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da, bu leen jàpp ne woote yonent bi mook seen woote yi ngeen seen biir ñooyam, déedéet. Kon kooku nekkee moom wooteem am na supérieur suñu woote ko, Yàlla ne nañu wuyu si wooteem moom yonent bi. Istajibu lillahi wa rasul iza daakum lima yuhyikum.
Wuyu ji leen Yàllaa ko yonentam, buñ leen ci woo ci leen di dundal. Yonent bi lépp lu muy jàngal luy dundal ruux doomu aadama, luy dundal doomu aadama la. Man Yàlla ne laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajhar lahu bil xawli ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tashurun. Bu leen yëkkati seeni kàddu ci kaw kàddu yonent bi, bu leen ko biral comme ni ngeen ko defee seen biir. Bu boobaa luy tax an tahbata amalukum, seen jëf moo ci yàqoo, wa antum la tashuruna. Ndeke fawqa sawti nabi, laa tarfaw aswaatakum fawqa sawti nabi, waxul bu leen yëkkati seeni baat ci kaw jàngu yonent bi, ci kaw baatu yonent bi, nga xam ne ay kàddu la. Kon kàddu googu valeur bi mu am, Yàlla ni boo leen ko defee ma màbb seen jëf. Bu dee kàddu googu Mbàkke Saaxo ne Yàlla toppaloo wuñu ko, naka la mën a màbbee ay jëf yoo xam ne Yàlla bu ñu ko digal? Kon kàddu googu dafa am valeur ba Yàlla ni buy wax bu kenn yëkkat sa kàddu na nga ko déglu, ku yëkkat sa kàddu ma màbb say jëf. Jullil, wooral, ajal Màkka, Alxuraan ma la ko digal. Waaye nag ànd ak loolu toog ak yonent bi muy wax nga jël sa kàddu teg ko ci kaw kàddoom, Yàlla màbb say jëf. Fekke woo yonent bi nee leen lii wax yonent bi mu wér, di wax yonent bi la, nga jël say kàddu teg ko, effacé ko, teg nga sa kàddu ko kàddu yonent bi sa salama. Te képp koy pas-pas Coran ci loolu nga nekk. Kon loolu mooy lu wér. Man Yàlla ni laa taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'aa'i ba'dikum ba'da an qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluuna minkum liwaza. Yàlla xam na ci yéen ñoo xam ni dañuy pett di yoxos di génn. Mu ne fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi. Fal yaxzar, na moytu ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalam. Moom mu ne ci lee rek la wax, déedéet. An amrihi, damir ba haaba mooy wan ni bépp ndigalam la. Waaye boo jàngu arab nag da nga jàpp ni siyaax bi ni mu commencé foofu la, déedéet. Mi mel ni borom kër nekk bi këram ñu tere naa fi musique ci misaal, génn dem, am ay xale yi nekk ci biir kër gi di musique. Benn waaye fekk leen ni xam ngeen ni borom kër gi day tere musique, moytu leen di wuuteeg ndigalu borom kër gi. Léegi yoo ngay ndigal borom kër gi mooy musique kese. Ndigalu borom kër moom wax mooy lépp la borom kër bi digal, moytu leen di wuuteeg moom. Waaye kenn du ko natt ci biir bi kese, moytu leen di wuuteeg ndigalu borom kër gi. Boobaa kon mooy daf la bëgg a wan ni lépp lu ndigalu borom kër gi moytu koo woote, donte saa bi fii la jóge, waaye kenn wax saa bi fii la jógee, kon ci lii kese la, kon leneen mën naa wuuteeg moom. Kon loolu lu xam-xam. Kon fal yaxsari allazina yuxaalifuuna an amrihi, na moytu ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigal yonent bi, nga xam ne bépp ndigalam la. An tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Yàlla teg leen natt fii ci àdduna wala ëllëg yo may xamante nga mbugal mu tar. Kon est-ce que génn kese la, génn dem tàggoo fitna ak mbugal mu tar, est-ce que pour génn kese dem tàggoo wala déedéet? Nga xam ne kon dépassé na loolu. Mooy lépp yonent bi digle gën jëloo ko comme ni Coran yi def. Kon tëkku bi mi ngi seeni kaw, loolu mooy lu wér. Léegi nag damir yooyu nga xam ne mooy seen jafe-jafe ñoom, fan lañ ko war a delloo? Loolu mooy seen jafe ñoom. An amrihi, ku jàng loo xamee damir ba haa boobu la mooy wane ni lépp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, kenn du ko natt foofu kese, loolu ñàkk xam la. Léegi suñu borom day wax ni surtout Yusuf aya 20 21, wa qaala allazi istaraahu min Misra, ka jëndoon Yusuf ci Misra, li imraatihi, mu wax soxnaam ja ni ko akrimi maswaahu, na nga rafetal nekk ni Yusuf fii ci kër gi, asa an yanfaana, amaana mu jëriñ ñu, aw nattaxisahu walada, wala ñu jàppee ko doom. Yàlla mu ne wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi, noonu laa yombalaloon jàppale Yusuf su ko suuf, wa nuallimuhu min taawili ahadis, ma xamal ko dañuy firee gént. Wallahu ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi. Yàlla kat moom mooy not ci mbiram yëpp, mooy not. Est-ce que da ngaa mbir Yusuf kese la Yàlla wax? Te pourtant départ wax ji fan la ko indi Yusuf? Yàlla moo jàppandal Yusuf, ñu sànni ko ci teen ba, Yàlla muccal ko. Ñu ñëw jàpp ko, jaay ko jaam, mu nekk ci kër buur bi, ñu sàkk ko, Yàlla muccal ko. Ñu génnee mu nekk ci kaso ba, ñu génnee ñii daaj, génne kii nangam, moom Yàlla muccal ko. Ñu xëy génne ko mu nekk premier ministre dëkk ba. Wallahu ghalibun ala amrihi. Ala amrihi mooy bépp bu Yàlla mbiram yépp moo ci not, mooy féete kaw. Kon te pourtant siyaaq ba ci problème Yusuf la Yàlla doon wax. Kon kenn du wax ni non, non, non. Kon Yàlla bu ne fal yaxzari allazina yuxaalifuuna an amrihi, mbir me kese la. Kon da nga naan Yusuf, kon wallahu xaalibu ala amrihi, ci mbir Yusuf kese la Yàlla wax.
Kon arab tuddewut noonu, déedéet. Kon tuddewut noonu. Kon loolu njuumte gu rëy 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 la. Ñu joxe si beneen misaal boo xam moom la ñuy jeexale, surtout Talaaq aaya 4. Yàlla day wax ni wallaati yaisna min al mahiidi, jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba woon nañ moom mootu ñoo gis mbaax, min nisaa'ikum, seeni soxna yi, in artabtum, bu ñu dee ba am sikki sàkk seeni mbaax arrêté naam déet, fa iddatuhunna salaasa ashurin, seeni idda 3 weer la. Wallahi jigéen ñi nga xam ni lam yahidna, mosuñoo gis baax waaye duñu gisaguñu mbaax, wa ulaati ahmaalin, ak ñi nga xam ne ñoo ëmb, ajalahunna, mu ne jigéen ñi nga xam ne gisuñoo gisaguñu mbaax tamit 3 mois mooy seen idda. Waaye wa ulaati ahmaalin, ñi nga xam ne ñoo ëmb, ajalahunna, seeni délai idda mooy an yada na xamlahunna, moo ñu imbi la ñu ëmboon. Yàlla ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, yaj'al lahu bi amrihi yusra. Képp koo xam ne ragal na Yàlla, Yàlla mooy dinaa def seen mbir yomb yombate. Mooy fan la Yàlla commencé si yàq bi? Jigéen ñi nga xam ni dem na ba découragé, mootul gis mbaax, ak jigéen ji nga xam ne gisagul mbaax, mu leeral àtte boobu la. Mu ñëw si jigéen ji nga xam ne dafa ëmb, buñ ko fasee, mu leeral àtteem. Mooy nag Yàlla nag mooy defal ku ragal Yàlla ak génn waay ci lépp. Ndax da ngay jël génn waay ba yemale ko ci jigéen ji gis mbaax ak ku ñu fase ak yëpp. Déedéet, déedéet, dafa ëmb lépp loo xam ni doomu aadama ma nga ca nekk ci lu baax, Yàlla moo ko defal génn waay. Kon doo jël aay bi rek nga ne fële la, ci lii la taxaw, li siyaaq bi lii la, kon loolu ci lay yem. Loolu mooy njuumte. Kon li ñuy wax mooy wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum an fantahu. Lépp yonent bi indi jël leen, lu yonent bi tere bàyyi leen. Waxul la yonent bi xañ, tere la utiliser. Te loolu ku jàng luxa xam nga ni maa mawsuuliya la, bu ñëwee day wan umum la. Rawat na Yàlla répété ko ñaari yoon muy tawkiit. Kon aaye boobu la kenn du ko tënk ci fay yooyu muy màng yooyu kese, séddale màng yi dafa romb foofu la. Loolu nag wax dëgg Yàlla nga gëstu, nga jàng, mbaa nga laaj ko jàng moo la koy xamal. Waaye kenn wax fii la aaya bi yem. Da ngay dégg man dem leen aaya bi fa mu commencé. Léegi nag ki xamul dara dem fa. Léegi xamoo nga gis ne ngay nangam fekk ici noonu la ñuy comprendre alxuraanu karim. Déedéet. Kon waa ji ci lëntal leen, dugal leen ci ay erreur ki njuumte ci lay nekk. Benn jàngul, ñaar am na jubluwaay boo xam ne lépp loo xam ne Yàlla jàngale ko mu leer ci yonent bi, dañoo war a topp ay njàngaleem, donte gis ci alxuraanu karim dana fexe ba firi leen ko loo xam ne day lënt seen xel ba ngeen jàpp ne firi ba noonu la. Su ko defee ngeen wuuteeg alxuraan, wuuteeg jullit ñëpp. Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz Ba, vraiment li nga fi indee ci xam-xam jéggi na dayo. Wax dëgg Yàlla, lii maanaam ku jàngul arab mënoo ci xam dara. Waaw, suñu xarit Ndiaye nag dégg nañ ko sànq muy wax naan Mbàkke Saaxo nee na alxuraan bokkul ak arab, dictionnaire boppam la. Loolu lu mu ci jublu mooy bu firee yenn firin yi, bu gars yi demee ca traduction fekk ñu ko fa, mu leen noonu alxuraan bokkul ak ñoom la ñuy waxee wa kazalika.